Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam. Di njëkkee ci nuyoo bi nag, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër, waaye di sant tamit sama dëkkandoo yi, di sant samay mbokk bopp, samay rakk, sama famille, waaye balaa boobu di leen sant yéen ñi. Ndax ku dul sant nit doo sant Yàlla, ndax bala ngay sant Yàlla dangay sant nit ba pare. Kon xam leen ni sant naa leen sant bu am commencement te amut yamukaay. Di nuyu tamit suñu kilifa yi fi toog, di ci jiital sama borom kër, di ko nuyu, di ko sukkal, di ko gën a jéggalu ci reer yu tardé yi, ci ndékk yi may fomm di daw réunion ak yu bari yoo xamante ni.
Yaay ba ñëw doguma la. Sama yaay nee na nga wax ca kaw, ndax booy wax da laa war a dégg. Waxal ca kaw, yaa war a wax.
Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi fi toog, di nuyu délégué bi nga xamante ni monsieur le maire da ko fee yónnee. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nuyu charge yi nga xamante ni man ak ñoom dañoo bokk liggéey ci beneen wàll bu dul développement. Di nuyu ñi fi toog ñëpp, di nuyu suñu magu tamit kilifa di Adja Marie Diop, magu président Lat Diop. Fu ma gestu, lu ma xewle rek, gis naa fa Marie. Adja Marie, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada, délégué quartier yi, bàyyi ma kenn. Waaye di nuyu samay femme brave, samay dame de fer. Yéen ñi am confiance ci man total, ku ma ñëw jàkkaarloog yow rek nga liggéey ak man. Di nuyu présidente groupement yi, sonn nañu ak seen équipe, présidente groupement yi ak bureau bi, présidente, secrétaire, trésorière, deux commissaires au compte yi ak trois nit yi téye caabi yi, muy huit membres yi nga xam ne ñoo ngànk kees yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, ndax yéen a yor liggéey bi. Lu ñu mën ak lu ñu ñeme rek yéen la. Di baral nuyoo nag waa Thiès, waa Thiès, samay mbokku délégué administrateur yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di ci jiital ci nuyoo bi suñu yaay mama Asta Jaxabi, di nuyu suñu yaay mama Ndey Faatu Li, di nuyu suñu yaay Adja Koddu Diop. Yaakaar naa suñu charge yooyu ànd ak ñun ci biir coopérative d'habitat émergence sociale, di ñu gunge te yàquñu ko, jiital ñu nag ñun xale yi ñuy doxal lu ñu neex. Di nuyu ki nga xam ne moo chargé woo communication bi di madame Ndoye Soxna Thiaw, xam ne duy léegi di ngeen ko fi gis, mu leeral leen ci kër yi lu am solo, ndax àdduna ñaara fi nekk, dëkkuwaay ak faju. Boo amee foo dëkk, am santé, ñàkkoo dara, te loolu yëpp mu ngi ci biir réseau Manko Liggéey Jëriñu. Waaye ñu ànd ko nag suñu président monsieur Aline Badara Gueye, ma koy nuyu bu baax, di ko teg seen loxo yéen waa délégué. Gis nañ nim ñu téyee, parce que ñun ay jaboot lañ. Ku ñu jàppale ba ñu am fu ñu dëkk, dañ lay téye, sant la, gërëm la. Waaye di beral nuyoo tamit nag samay généraux bi, les généraux de Diary Mbaye, jeunesse bi, maa ngi leen di nuyu. Su ma jëlee nuyoo bi teg ko sama loxo rak Njaga Doole, Abdou Fall, Assane Bada Badiane, Assane Dawul Coow, jàmbaar ñeme, Pape Thiaw, Pape Thiam, di nuyu Demba sama doom, DJ micro.
Merci beaucoup.
Di nuyu Demba sama doom bu baax, xam ne balaa muy dem école lii yëpp def na ko, mu doon na ko cee bañ a fekk. Kon ñun bu ñu nekkee ay jigéen, am ay xale, ay suñuy doom, suñuy rakk suñu wet, yaakaar naa loolu liggéey bu gën a dëgër lay doon, te yaakaar naa loolu la ñëpp soxla. Ñu ngi ci biir réseau Manko Liggéey Jëriñu. Macha Allah, di nuyu délégation bi fi teew, di nuyu invité yi, Di nuyu sama naataango leadership yi ma jàkkaarloo, sama nawle ñaareel bi Maguette, sama tooma soxna Jaara, di nuyu Umu Xayri ak ñi ngeen àndal ñëpp. Xame bi dafa neex ndax ci formation lañ xamante, ñu takkante ndeysaan, tey moo waral seen teewaay ci bis bi. Nuyu naa leen. Di nuyu bépp présidente groupement bu fi teew rek, maa ngi lay nuyu nag, ñu soobu ci liggéey bi. Dañuy tey li ñuy wax, dañoo liggéey ba toll fii depuis 2017, ñu toll woon ci 20 groupement. Tey bu ñu demee ba toll ci 100 groupement, daje nag moo yombut. Ba réseau bi dem national, ndax tunga ñu teew ñuy nataal, délégation Ngaaye ngi fi, délégation Touba mu ngi fi, waa Lambaay Lambaay, délégation Tiwaawan mi ngi fi, délégation Thiès. Macha Allah, ngeen daggee fu nekk ànd ak seen bureau ñëw ni da ngeen di seet si tey li ñu doon liggéey pour ñu def suñu assemblée générale. Développement local et résilience. Loolu yaakaar naa ni yokku gox goxaat yi moo ñu tax a jug, waaye leneen taxuñoo jug. Ci loolu wax moo tax ñu wane suñu liggéey bi nga xamante dafa am ci biir réseau Manko Liggéey Jëriñu. Ginnaaw ñu génnee ci kër yi, ndax kër mooy pay, ndax boo defaree lii te amoo kër goo ko dugal, moog zéro moo yem. Ñu jël jigéen ñi nag, am ñun ci jot formé pour ñi nga xam ne dugguñu woon ci formation yi, ñu xam njëriñu formation yi lañ lay jëriñ. Tey ñu présenté leen fi suñu produit yoo xamante ne mi ngi nii, ay produits locaux la, duñ ko jëggaane, ñu ñoo ko defar en tant que jigéen, defaral ko suñu bopp. Defaral ko suñu bopp, muy lu mel ni sirop jinjeer, solom, bisaab, Dakar, yaawur. Sirop yi bu ci nekk ñu def ko granulé, def ko en poudre. Loo mënul denc conserver ko, di nga ko mën a def ci poudre bi. Kon loolu lu am solo la, te ñu ñaan Yàlla nag am lu ñu mën a yóbbu ñuy exporter comme suñuy moroom, ndax am nañu suñuy kayit, mais amuñu jàpp. Lu daw yaram, ndimbal moo tumranke, foo war a dimbalee doo ko fa def. Waaye ñun ku ñu jàppale ñu dem, ku ñu jàppale woon incha Allah bi dañuy dem, ndax bu ñu gëmee suñu bopp. Ndax bu ñu gëmee suñu bopp, dëggal suñu bopp, ñaari loxo mooy takk sër, ñaari loxo mooy takk tubay. Woowute wuñu mumbaay tey, woote wuñu fecc, woote wuñu way, woote wuñu dara. Buñ ko doon woote ci penc ba lañ koy def, mais dañoo ñëw ba ci biir néeg bi def ko fi pour taxaw seetlu, xool suñu liggéey. Ndax ñun war nañoo ànd ak ku ñuy nax wala waruñoo ànd ak ku ñuy nax? Ndax ñun war nañoo ànd ak ñi ñuy utiliser wala waruñoo ànd ak ku ñuy utiliser? Négligence bi am ci biir jigéen ñi ak jeunes yi moom la ñuy xeex. Ku ñu fonk, jox ñu suñu cër, dinañu ànd ak yow nag liggéeyal la, parce que résultat rek lañ fi def. Réseau Manko fu mu nekk résultat la fa def. Réseau Manko lu mu dugal loxoom rek gañe na ca kaw ca kanam. Mais nangootuñu ko ñuy nax. Ndaje mii tey, ku ko fonk, fonk nañ la, ku ko fonk ñun ñu fonk suñu bopp, ndax ñun suñu bopp la ñu am te mooy yéen. Man yéen laa am, yéen man ngeen am. May kontaan ci njiit bi ngeen ma def. Njiit kenn du ko forcer. Su ma leen doyutoon du ngeen ànd ak man. Sama moroomi yaay ñoo fi nekk, ñu mag sama yaay 100 000 yoon toog ànd ak man, doyloo li may wax. Ku ci nekk fexe naa ba nga am sa kayitu groupement, kayitu GIE ba ci région yi. Kon ñun li ñu yor dafa cher, nañ leen téye suñu bopp, nañ leen taxawaat seetlu, ñu xool suñu bopp, ndax kenn joxuñu suñu gëdda. Lii ñuy liggéey loxo moo koy def, waaye oto moo koy yóbbu. Lii ñuy liggéey di suñu kees yi, dañuy tegle léeg-léeg 12 kees war ko yóbbu ci benn région di ko fa teg. Dañuy yéeg ci oto yi di ko wàcc di yanu. Maree ngi duma bàyyi ma fen asufaala ngee. Dañuy doxa doxa dox ba suñu tànk yi xamatuñu rôle. Mais est-ce que ñoolu ñu koy liggéey, yow bu ngeen ñu soxlaa ngeen ñëw utiliser ngeen casse à jeter ñu def, loolu du fi amati. Te kàddu gi ma yëkkati fii, bu ñu dëggalee suñu bopp, ngeen jàpp ni ngeen jàppe woon, ma jàpp ni ma jàppe woon ak yéen, fa kàddu askan way nekkee benn, buñ fa taxawee ñu koy jottali ba àdduna bi yépp di ko dégg, nguur gi ko war a dégg di ko dégg.
Bu dee financement, dañ leen koy jox ba mu doy. Bu dee leneen, dañ leen koy jox ba mu doy. Kan moo fii ñëw di fi financer groupement 3 millions? Du be kenn kuñ ko defal, ñun ñoo ko jël suñu moyen du bopp. Te lépp ñu def, sànni nañ ko ci réseaux sociaux yi, sànni nañ ko ci YouTube bi, ñëpp di ko gis. Kon suñu liggéey ñun kenn naataableetu ko. Léegi nag li am mooy ñu sax suñu développement. Loolu laa digal ñëpp nag, ñu sax suñu développement ba ñu xam suñu njëg. Yàggatul dara, am na fu ñuy dem, waaye bu ñu asaaloo suñu bopp. Jeunesse bi duñu asaaloo seen bopp, femmes yi asaaloo wuñu wu leen seen bopp. Kon nañu téye suñu bopp, ñu xam ñu ñooy kan, xam lan la ñuy jar nag ci Sénégal. Ku ñu xamul, ñu xam suñu cër. May wàccee kàddu yi foofu ndax am na ñeneen ñu war a xam ne du ñuy dugg ci liggéey bi. Li ñu xam ci liggéey bi tamit ñu wax ko. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp nag, di leen wax ni nii rek la. Man ak yéen, tant que sonnuwu leen wala ngeen tàyyi, du ma tàyyi. Te fépp groupement nekk, na gën a defaraat boppam, na gën a toogaat xoolaat boppam. Bu leen achat de conscience bu leen ko am ci kenn. Gëm leen réseau Manko Liggéey Jëriñu ak suñu bopp.
Réseau Manko Liggéey Jariñu, réseau Manko Jigéen Liggéey Jariñu bi muy tàmbali ci 20 kees la tàmbalee, yemale ko fii ci Géejawaay, waaye tey mi ngi ci 100 kees.
Tàcc leen loolu waay.
Gox bu ne Jaari samp na fa kees, macha Allah, tubaarkàlla. Te yemul ci samp kees mbay, daf cee boole financement, boole ci partenariat ak Madar, ndax kenn ku ne xam nga ne pagu Madar boo jënd lu mu néew néew, boo ko jaayee am nga ci 10 000, renforcer sa kees.
Yaa ngi boobu du kàddu bi.
Dama ne yemul ci financement, daf ci boole Madar, partenariat ak Madar. Pagu Madar boo jënd 20 000, boo ko jaayee di nga am 30 000.
Kooku mooy président Diary. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen àndandoo tàcc ko, ndax lii dafa la nawme car macha Allah. Sama jigéen, looy wax ci Diary?
Jigéen ñi nangoo liggéey te bari jom.
Loxo, waaw waaw. Na loxo yëngu, ku jigéen sa loxo, ku jigéen sa loxo, ku jigéen sa loxo. Waaw waaw. Ndeysaan. Madame la présidente, kon mooy Diary jigéen Commandeur femme développement. Diary ngi
7 ans nangatuma liggéey. Ñi dëkk Guédiawaye, ñi dëkk Pikine xam na ne lu ma def sur le terrain ba taxawal benn organisation bu mag bu ñuy wax ADEFAP. Yàggul dara, defal nañ ma décoration bu yéeme à Pikine. Te am na ñeneen ñu ma dégg sax ni ñu ngi waaj, dama tere ba toon sonn. Ndax yéen kat, sant leen Yàlla bi ngeen amee ku mel ni Jaara jaar yi, parce que man leader, njiit, dama ci bëgg ñaari yëf: fulla, fayda ak jub. J'insiste sur jub, parce que man temps yi may encadré, nekk développement communautaire, ministère de la Femme, groupement bu ma gis ñu dëngal, dama koy reye, dafay arrêté, parce que jigéen ñi ni ñuy amee seen xaalis dafa métti. Fajar la ñuy yeewu, balaa ñoo tëdd xaaju guddi, ñi ngay jaay, ñi ngay liggéey pour rek développer seen kër, seen borom kër, seen doom ak dëkk bi. Kon su ma gisee ku mel ni Jaara di def lii, vraiment je vais vous donner un coup de main, ndax ku xam ADEFAP, bañ koy taxawal, groupement yi mel nii laa boole ñu taxawal ko. Bi ñu ko taxawalee, ma ni dootuñu lebi ci benn banque, damay ubbi banque. Consultant bi ni ma am nga fit, man ko fitamay jàllale. Ñu ubbi banque bi, Yàlla def ci sutura. Ma ni ko keneen du fi liggéey. Mu ne madame Diop looy wax? Ma ni ko xale yii ñoo fiy liggéey, ndax xale yi jàng nañu, ñi ngi toog, parce que lii ngeen di def, bu leen ko xeeb, toog di natt def seen kees, c'est une école, école bu rëy la. Bañ ko ubbee, Yàlla suturaal ñu vraiment, ñu xool ñi xam ni mën nañ koo téye, ñu jox leen ko, ñuy def ay résultats ba ministère des Finances di ñu féliciter, ndax chaque année dañuy def AG. Comme ni Crédit Mutuel mel, yeneen banque yi mel ko, noonu la sunu banque mel, muy ADEFAP, di banque jigéen ñi. Kon nag yéen, dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen dem ba egg foofu, ba passé ko, ndax man su ma gisee ay xale bu teg tànkam pour liggéey, wallaay lu ma retraité retraité, je vais te donner un coup de main, parce que liggéey rek am solo. Bi liggéey bi demee nag, ma xam ne luy suñu jafe-jafe mooy kër. À chaque fois ñu wax rek, ma dégg ci rajo bi ñu nu lekk seen xaalis, ma tiit en arrière. Ba Yàlla def sama vice présidente, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Adja Claire Mbodj, woo ma téléphone ni ma: Adja Codou, ma daa mun ma gis naa koy wax affaire kër de. Man ko yii daw ñooñu lekk xaalis. Mun ma kii ku jub la de. Ma ne ko na ñëw ñu waxtaan. Alioune Badara mooy gor, Alioune Badara mooy nit, ndax premier jour ba dafa ñëw yendu si sama kër. Boobu waxaguma dara waa ADEFAP, ñuy waxtaan, mu may expliquer. Dafa ñibbi, sama jëkkër ni ma kii il est sérieux, te loolu teggagul ba léegi. Ma ni ko nag moomuma jigéen ñi, dama leen jiite rek. Ma woote réunion ni kenn ku nekk na déglu, su ko doyee mu dugg, su ko doyul mu toog. Li may bañ tolof tolof mun na am, dañ naan yaa ko fi indi woon. Su neexee ñëpp pay d'accord, mais bis bu nu lekkoon xaalis wala tolof tolof, yaa ko fi indi. Léeg-léeg nit ñi ma waa affaire yi kañ la. Man ku nekk na nga engagé wu sa bopp, man engagé wu naa. Mais boobaak léegi ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bu baax, ndax fi mu nekk, visite bu mujj bii ñuy dem, ku gis kër yi nu tabax nga xam ne du këru coomo. Te yéen jigéen ñi, yéen a dajale seen ñaar dërëm ak seeni dërëm di ko versé. Yàlla def nag ba ma ñëwee wax ko ñëpp, doyloo ma, doyloo Alioune Badara. Yéen itam na ngeen góorgóorlu si kër yi, na ngeen góorgóorlu si kër yi. Su ngeen gisee ma leen koy wax, lu yaas metti na, weer ak moroom jege na, te nit ñi léegi booy buñ la luyee ba nga dem a dem ba mu yàgg, dan na naan damay defaraat sama kër, génne la pour yokk ko. Kon nag vraiment Jaari, mention spéciale. Ndax yéen ak xale yi, xale yi sol tenue yi, ñun mag ñi ñu ànd ak ñoom sol tenue yi, dañ leen defal mention spéciale.
Bu yaay yi taxawee chaise, ma bëgg leen gis ñoom ni sama yaay di daj, moom la ñuy daj. Bu ngeen ñëwee taxaw fii, dama leen di présenter sama yaay. Kii mooy sama àjjana, mooy sama lépp. Moom moo tax ma ñeme fépp, ma ñeme fépp. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, bañ koy yóbbu Màkka di ko weer ak a weer yi. Mbay biraan mu demi ci ni ba kaara ma ca nayra am nga ma soxna Jóob.
Yow soo baaxul bal dal sakal tuyu, ndax baax rek nga ñu jàngal. Bàjjanu Anta ngi Jaara.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, maman. Yaay sama xarit. Merci beaucoup parce que day guddi foog ñu développé ko. Merci beaucoup. Waaw, dama bëgg mu gaaw moo tax, parce que temps bi après di nga gisee ak moom. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ñii taxaw fii nuróole, ñoom ñooy waa Thiès.
Ma tudde ko réseau Manko Liggéey Jëriñ, bokk koog ñi ma ci xalaat. Mu am présidente muy man, Yàlla jof ñoom ñu jiital ma. Mu am secrétaire muy soxna maam Marème Kara, ma koy nuyu de passage, di ko jaale doomam ji fi jóge, di ko ñaanal Yàlla. Moo waral tey ñàkk teewaayam fii, ndax fu ma dëgg sama tànk rek dëgg na fa tànkam. Di ko ñaanal Yàlla, di ko masawu, di ko ñaanal Yàlla mu wutal ko leneen te mu may ko xolu muñ. Di remercier tamit trésorière bi Marie Sall, moom la ñu àndal ci liggéey ak ñeneen ñi nga xam dañu topp ci ginnaaw. Ku mel ni tey jii su ma cité Assoufal Adja Anne, kii sama rakk la, dafa gérer kees Mareetu Mbay, mayuma ci dara. Man sax su ma nattul dafay ñëw di ma du ma tëdd si lal te nattu ma. Kon loolu bu fekkee dañ koo def ñàkk suñuy groupement yi, réseau bi groupement bu ci nekk rek turam mi ngi figuré ci Manko. Am na Manko ànd Dóor waar, am na Manko soqali business. Ñaaña daawa mi ngi nii taxaw, sama rakk, moom it ci membre fondateur la bokk, jàmbaar. Trésorière ma ngi nii, Yacine Badiane. Ku mel ni Manko Sigil Jigéen extra, noonu lañ ko defee. Manko jëriñante waa Ngaay, Manko dimbalante, ah ñëpp ku si nekk rek Manko bi dafay ñëw figurer ci kanam.
Alors Alors vu que réseau bi c'est national, donc xam nga ni ñi ngi jege li nga xamante ni mooy élection législative yi, mois de juillet yi la, juillet la, n'est-ce pas?
ñàkk suñu bopp moo tax.
Alors ndax bu ñu ñëwee jox leen ay offre yu yoo xamante ni maanaam gën na si yéen, ndax di ngeen dem jàppal ko tànk? Pourquoi pas yow nga nekk si liste yi, mën a représenter jigéen bu baax a baax au niveau de l'Assemblée nationale?
Ah kañ, luy tere pour ma nekk ci liste bi défendre jigéen ñi ak jeunesse yi? Loolu dama koy nangu. Xam nga lu tax? Man utuma, nekkuma koo xam dafay nekk dañ koy def ci ay achat de conscience. Xam nga lu ma gëm? Jigéen ñi avancé, ma taxaw ci jor seen kàddu askan fa ko sama moroom yëpp di yore biir Assemblée nationale. Ah kañ, bu boobaa xañ na kon réseau Manko li mu liggéey Sénégal dina feeñ, ndax yaatal bii ñuy def te amuñu fond, amuñu portefeuille. Ku feebar yaa nga ca, ku am programme yaa nga ca. Ci man kese cundum ànd ak réseau Manko nag, loolu suñ ko amee ñun suñu yokkute lay doon, yokkute réseau Manko, yokkute jigéenu Sénégal yëpp lay doon.
Jombul ni am ngeen jafe-jafe, boo ko doon tënk ci lan lay doon?
Jafe-jafe yi ñu am mooy amuñu ko ñu appuyer, amuñu koo xamante ne tey mun nañu tegal loxo suñu réseau Manko bi. Am nañu ay projet yu mucc ayib yoo xam ne tey boo ko doon xayma, projet yi day nekk dina toll boo koy fay ci 700 000. Mais bu ñu defaree projet boobu ba tey doo gis sax koo ko teg, parce que koo woo téléphone bu liiree sa message, koo woo téléphone du la wuyu, bu liiree sa message ni la ok, wax la ay waxam teg fële. Ah ñu nit ñu toog rek, Yàlla dina ma sax tege dajale koo xam ni projet bii ñu tënk teg ko li ñu bëgg. Bu ñu toogee nga toog, boo ko xoolee di nga xam ne lii ay cuune defaruñ ko, te it ñi nekk suñuy ginnaaw di ñu jàppale duñu ay cuune. Xanaa di sant di gërëm rek réseau Manko Liggéey Jëriñu, sama femme brave yi, waaye di sant les généraux de Diary Mbaye, sama jeunesse bi nga xam ne du bokkuñu ci achat de conscience yi. Lu fi jàll ci élection, ñoom dañoo gëm seen bopp, bokkuñu ci ñi ñuy jënd. Ñu gañan, ñu xeex nag ba gañe suñu commune di mairie Ndiarème Limamoulaye. Réseau Manko commune yu mu gën a bëri ñoom ñoo fa gañe. Marie Sall dafa mu nekk en tant que président dafa gañe commune am. Fatou Kiné Dieng maa jigéen saw fa ñu nekk dañoo gañe seen commune muy Wakhinane Nimzatt, Médina Gounass ak Ndiarème Limamoulaye. Réseau Manko yi dañ fa bëri, te bala ñuy toog ñun dañuy liggéey liggéey bu am solo te xooluñu ñu. Groupement bu nekk damay dem ci sa kees, ñu xool ku nekk fi muy voté, ñu orienté la. Kii voté Golf na dem Golf, ki ñëw Njaareem yem fa, ki dëkk Wakhinane te mënul voté Wakhinane, ñu orienté ko ci bërëb ba muy voté. Kon ñun xeex nañ ci élection yi, mais xam nga def ba pare di ko wax amul sens. Waaw, dañu defoon ci parrainage rek, def ba pare def suñuy photocopie teg preuve à l'appui. Ku ñëw dinañ la wan li ñu liggéey ci ay preuve yu leer nañ, mais nag dañoo doxatul ci kenn diñu nax. May sant réseau Manko, di leen gërëm, di sant les généraux de Diary Mbaye. Waaye nag ginnaaw bi ma santee sama ñaari wayjur, sama borom kër ak ñi nga xamante ni ñooy samay àndoo, sama rakk yi ma coiffé, ki nga xam ne réseau bi moo ko teree nelaw comme ni ko présidente yi ak membre, di sant samay doom.
Ndax dañ ma comprendre si damay sacrifier seen vie, dañ may bëgg gis ci heure duñ ma gis, dañuy may soxla te duñ ma gis. Kon tam maa ngi leen ciy sant bu baax ci compréhension boobu, di sant ñi nekk sama ginnaaw ñëpp, di sant sama nawle yëpp, macha Allah.